Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Baol Média TV, di seetaan ëttu mag ñi. Ëttu mag ñi nag ñu tànnoon ci benn émission di def muy faju cosaan. Ñoom kuñ fi dalal tey muy Baye Fall, ñu gën ko xam turu ma déggen ci Jidda Caare ko am face mairie bi. Ci faju cosaan nag yëpp nag ñaan yëpp lay def. Incha Allah dinañ dugg ak moom ci biir émission bi laaj ko, waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom mu nuyoo, ñu daal dugg ak moom nag ci biir émission bi laaj yi ak feebar yi muy faj ak yi mu dul faj yëpp incha Allah. Salaamaaleykum Baye Fall.
Aleykum salaam.
Bisimilah, nga nuyu mbokk yi seetaan Baol Média TV.
Waaw, Baol Média TV, maa ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay ci bés bi, di leen siyaar yéen ñëpp, ku ci ne turam ak santam, di nuyu waa Sénégal ñëpp, waa diaspora bi ñëpp, maa ngi leen nuyu ku ci ne turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dëwanatil ñu teewee dëwan, Yàlla may nu gudd fan ak wér, kàttan Yàlla mbaax.
Waaw Baye Fall, ñun ñëpp xam nañ la ci curu faju cosaan fii ci Jidda Caare Kaw. Sa adresse nag mooy am face mairie bi, wala ñoo dem ci numéro téléphone yi ñu laaj leen. Jàngoro yi léegi dafa bari.
Bari na lool.
Te léegi fajkat yi itam dañoo ñëpp kenn ku ni ku jóg di mën naa faj. Léegi nag yow ñu jëkk ak yow ci ndoxu siti bi nga xam ni moom moo capable tas ñëpp, te kenn ku xëy ñaare yaa ngi ci ndoxu siti, te ndoxu siti ñëpp a ko am. Ndoxu siti nag léegi yow ñaata façon ndoxu siti moo am ak naka lay duggee nit ki, ak yow boo duggee nit ki naka nga koy traité? Traitement bi ndax day diire ci ñaati fan nga koy faj, benn fan, ñaari fan wala semaine? Loolu lañ bëgg nga faram-fàcceel ñu ko.
Waaw, ndoxu siti daa doon jàngoro joo xam ne daa bëri lool ci jamono. Ñu bëri dañ koo nàmp nag, moo war a mu sonal leen. Mais ndoxu siti moom kenn mënu ko traité ci benn fan, kenn mënu ko traité ci ñaari fan. Traitement ndoxu siti ci yoon war na dem un mois.
Un mois.
Un mois mooy traitement ndoxu siti.
Waaw, foofu war nga jégg ma te léegi un mois yow ni nga koy traité ndoxu siti. Gis nañ ñoo xam ne ñoom ci reen la ñuy faj. Ñenn ñi dañ koy bind mu nekk comme nàndal. Di ko mag ñi daan defee ay xaatim. Yow moom ci naka nga koy faje?
Waaw, man ñaar ñëpp laay boole, damay bind boole ko ak nàndal ak ay reen.
Ak ay reen.
Waaw, man noonu laay fajee ndoxu siti. Alxuraan lañ koy fajee.
Alxuraan ngay moom nga koy faje?
Moom laa koy fajee.
Ak reen.
Incha Allah.
Léegi boo ko fajee reen par litre lay doon li traitement yi, litre yi am ñaata litre lay doon ci nit ki?
Waaw, litre
ñaata fan la nu ko war a jëlee par exemple bis bu nekk? Ñaata yoon la koy jël ak nu mu koy jëlee?
Waaw, maanaam day mel ni médicament. Bu dee da nga añ da nga koy naan kaas, bu dee da nga reer nga naan ko, bu dee da nga ndékki naan ko, noonu nga koy jëlee, traitement la.
Traitement.
Chaque jour da nga koy jël.
Waaw, traitement la, waaye boo ko bu fekkee ni ki nga xam ni daf koo dal ba nga xam ni yaram wi dafa yàqu lool, nga xam ni dend ak nit ñi sax pour mu toog ci nit ñi day xaw a am problème.
Kooku ndoxu
Kooku noonu bu dikkee naka ngay def ak moom?
Kooku ndoxu naan la koy def. Su ko commencé jël rek day tàmbali tuur ndox lu bëri. Bu ko commencé tuur ndox rek dana xam ni moom ndox siti mi ngi dañ ci
Kooku boobu su boobaa moom dootu ko jël par añ ak reer ndékki.
Non, da koy
Moom da koy def ndox comme bu maree mën naan rek mu naan ci.
Naan ci.
Loolu ndax am na ci garab yoo xam dañ naan day def effet rek secondaire rek yooyu. Ndax yow sa garab ndax loolu ndax dana ci am wala saytu nga ko bu baax?
Waaw, mais maanaam ndoxu siti moom ci li muy mën a dox, ndoxu siti moom garab yi nga xam ne ni loolu maam bàyyil ni jàngal nu ko, yooyu rek la ñuy jox nit te faj nañ ci ay nit yi nit.
Kon daal maanaam am nga ci ay résultats.
Ay résultats yu bëri.
Yu xaw a bëri bëri. Waaw, léegi ba tey ndoxu siti boobu noonu, parce que dafa bëri ñu ne ñu bëri ñu ne ndoxu siti li mu koy joxe dafa bëri. Léegi ndax yow mën nga cee limal ñu ci tuuti rek ci nga xam ne lekk yi la wala ci naan yi, loolu nga faram-fàcceel ñu ci tuuti ci li nga koy joxe.
Lekk yi da cee bëri nag, li mel ni jën. Jën.
Waaw, ak ban façon jën?
Yebooy da koy faral di joxe, ndax boo xoolee yebooy bu ñu ko toggee day génne benn genre graisse ci kaw yebooy bi. Loolu da koy faral di joxe ak yàpp boo xam ne ñorul comme ngay débiter yi nii.
Yàpp, waaw, ban façon yàpp, gàtt wala?
Waaw, gàtt.
Bëy la wala xar tamit?
Bëy.
Wala nag?
Bëy du ko joxe. Yàpp xar moo koy faral di joxe.
Bëy. Yàpp xar moo joxe siti.
Ak nag, waaw.
Kon moom siti de mucc ci dana xaw a jafe de suñ Baye Fall.
Fale.
Yow loolu moom yàpp xar moom Baye Fall ko su ko doomu aadama bàyyi dana xaw a yéeme.
Na Yàpp yi di ñor. Day mel ni bool yi nga xam ne naar yi moom la ñuy lakk.
Togg ko maanaam kon Toggin wi de moom mooy séparé fii.
Waaw, nay ñor.
Nga xam dañ koy togg ak ndox ak soble ak xorom daal ba mu kii noonu.
Waaw, boobu rek.
Waaw, comme xeet yi soxna yi togg nag yooyu noonu bañ a jaar ci comme léegi dafa am ñu koy xaw a bañ.
Dëgg la.
Seen sas yooyu noonu. Waaw, sas yooyu itam looñ ci mën a fekkee da nga ko ciy def fi mu indi fiti bi noo ko nu muy def.
Yooyu moom bu dee dafa fekk si da koy gën a yokk, ndax yooyu day tërale nit sax. Bu dee góor ñi day yàq ci bëri ci moom, bu dee jigéen tamit day yàq lu bëri ci moom.
Waaw, léegi ba tey ndax moom boo ko jëlee noonu, ndax lu muy def, xam nga siti tamit soxna yi ba dañ ci am problème ci wàllu am doom. Mu leen di tere am doom.
Wér.
Ñenn ñi waxuma la am doom gi, waaye pour ñu am wér gu yaram sax jafe na. Kawar yi day dagg, tànk yi di xar. Foo leen fekk daal da nga leen di yërëm, wala ñu tàng jër ba tànga yu ëpp. Loolu tam ku mu dal bu dikkee naka ngay koy saafara?
Waaw, ku mu dal bu dikkee, traitement yi lay jox, soo ko utiliser ni la ko waxee rek, suñu borom dafa la tawféex. Ndax gën na am gën na ci ay résultats ku ne suñu siti dañ koy jox ku ne. Bu la ko joxee rek ni la ko joxee, boo ko utiliser noonu rek, suñu borom dafa la tawféex.
Ba tey ci traitement bi loolu, bu fekkee ni ki nga xam ni comme ni ma la waxee léegi, ki nga xam ne moom dafa sonn lool, tàngaay gi yaram gi ëpp na. Boobaa alxuraan bi nga koy fajee rek wala reen bi rek moo koy faj?
Non, man alxuraan ak reen lay fajee.
Ñoom ñaar yëpp ngay boole.
Lay boole, man loolu laay liggéey.
Su boobaa ci nga koy traité.
Ñu koy traité.
Waaye kooku noonu, kooku nga xam ni moom ba tey mënut a fexe pour mu toog ci nit ñi dana xaw a jafe. Léegi yow kooku soo ko dee traité moom, traitement am dana war a diire de xanaa. Baye Fall.
Traitement ndoxu siti yëpp un mois la moom.
Ah, yow daal siti yëpp bu mën a doon rek.
Un mois la.
Ci 30 fan nga koy traité.
30 fan moom.
30 fan mooy un mois. Waaw, maanaam bu ñu waxee un mois, parce que am na ñu dañuy bëgg di laalaale ci olof bi.
Olof bi dëgg la.
Ndax dafa xaw a raar tuuti ñu ci laalaale tuuti. Kon daal siti bi yow ñaata ndoxu siti moo am?
Ndoxu siti bëri na lool. Kooku
Waaye ndax mën nga ñu ci limal li nga ci lu gàtt rek.
Am na siti bu góor, am na siti bu jigéen.
Waaw, bu góor bi moom naka lay dalee ci nit, manifesté woo ci nit?
Waaw, moom la naan siti bu góor mooy jàpp tànk yi, jàpp ndigg li jëm tànk yi suuf.
Bu dee góor.
Bu dee góor la.
Bu dee soxna nag?
Bu dee siti bu jigéen moom yaram bi lay faral di xupp, di def ay ndox, boo woqee mu.
Muy génn di jooy.
Muy génn di jooy.
Waaw, kooku noonu, kooku mu nga xam ne moom laa waxoon léegi, bu fekkee dafa def yat wi dagg noonu di jooy ndox, xam ne du mën a toog sax ci nit ñi. Traitement boobu laa lay wax noonu.
Waaw, garab yi lay jox la booba.
Daf sunguf la wala boobu tamit ndox rek lay doon?
Non, man bind ak sunguf laay bool liggéey.
Yëpp ndox lay doon.
Lépp ndox lay doon. Mais bu dee boobu da lay jox ndox boo xam ne da nga koy faral di sangoo.
Da nga koy sangoo.
Da nga koy ragg sa yaram.
Maanaam soo ko sangee daal dana bàyyi ndox mi di jooy.
Waaw, dana bàyyi.
Jooy gi daal dana bàyyi. Waaw, d'accord. Léegi bu dee bu jigéen bi nag?
Bu dee bu jigéen bi tamit.
Waaw, ndax boobu tam jigéen dana dal, jigéen kese lay dal wala góor kese tamit lay dal?
Képp ku faral di am ay tànk, tànk yi di wow, di lem, day dem ba day bàyyi sidditu tànk yi day bañ. Waaw, day mel na lu la paralysé loo ba tey yemul ak paralysé, siti mooy def loolu.
Waaw, xam nañ dégg nañ ñu ne siti dana jàpp nit. Comme ni nga ko waxee léegi, ndigg li di metti, tànk yi di metti, wala sax des fois ci bët yi di jooy.
Di jooy, di xasan.
Wala bu toogee du mën a jóg. Loolu siti boobu noonu moom ban façon siti la? Bu góor bee koy def wala bu jigéen bi?
Bu góor gi si ndigg li jëm suuf la jàpp.
Boobu mooy bu góor bi.
Mooy bu góor bi.
Mooy jàpp tànk yi.
Ndigg
Waaw, bi nga xam ne day jàpp tànk yi ba xam ne day xar.
Xar, yooyu.
Nga xam ni li ko suñu mbokk yi yenn saa yi tooy naan xar-xar boo xam ne leetar xaj na ci. Dara boo toog mu laale ko topp la. Boobu mooy bu góor bi wala mooy bu jigéen Boobu mooy bu góor bi.
bu góor bi.
Bu jigéen bi moom it naka lay manifesté woo?
Mooy manifesté moom day tàngal yaram bi, di xubal yaram bi, di génnee yaram bi ay genre heure.
Waaw, di fa heure, waaw, di def ay bouton.
Waaw, boobooy bu jigéen bi.
Waaw, léegi boobu dee bu soxna yi nga xam ne daf leen di dal ba ak loolu ñuy diwoo xeesal bi. Nga xam ni ñoom moom du leen may dara.
Du leen may dara.
Waaw, ki nga xam ne daf koo jàpp ba yaram mi dañ koo soode. Kooku moom su dikkee traitement am ñaata fan lay doon?
Ba tey Loolu rek man un mois la sama traitement ndox si.
Yow daal siti yëpp lu mu mën a demee daal ak lu mu garaaw garaaw un mois nga koy faj.
Ci kattanu Yàlla.
Waaw, bu dee góor nga xam ne dafa dem ba yëgatul dara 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 ci boppam. Nga xam ne moom siti bi daal daf koo gañe.
Da ko gañe.
Nga xam ne yëgatul boppam dara dara, sentiratul sax soxna.
Dëgg la.
Kooku noonu bu dikkee yow nooy def ak moom?
Daa am ay reen yu ñuy baxal boole ak ay turu Yàlla jox la ko koy naan.
Mu koy tere boobu tam
Saa yooyu tuur ndox wala ngay dem àll day génn ci yow.
Boobu traitement boobu moom ñaata la lay doon?
Moom mooy siti bi rek ba tey noonu la.
Moom tam un mois lay doon.
Un mois rek lañ koy traité.
Kon waaw, suñu mbokk yi safoo di seetaan Baol Média TV, kon Baye Fall ngoog ñu gën ko xam ci Ahmad Diguène en face ji de Thiaroye Kaw ci mairie bi. Ku ko muy yitte woon nag baa nga soxla mën nga kaa woo ci 76 651 55 08, baa nga woo ko 77 677 81 10. Boo ko ci woo incha allah di ngeen jokkoo. Te mu nekk ci de Thiaroye Kaw en face mairie bi. Baye Fall, ñu dugg nag ci deuxième partie bi. Ñaara dañ koy xam naa ne kii kon kii rek ni ko wolof yi wax dañ koy waaxu. Benn bi mooy koo xam ne dañ ko liggéey ba mu génn këram di taxawaal, dañ ko gën a xamee maanaam ku wéradi wéradi xel. Nga xam ne moom dañ koo jabar, du rab du dara. Kooku noonu nga xam ne génn na moom daal bokkatul ci doomu aadama yi li ñuy wax, parce que biti lay toog, dootu toog ci nit ñi, day dox ci mbedd yi. Nga xam dañ koo jabar. Kooku su accès ci moom dañ koy kii boole ko beneen bi nga doo dugg tas ko. Boobu accès ci yow nga xam ne ku mu dal ba ñëpp amatuñ ci moom yaakaar.
Ndax mooy bu dikkee, ndax da nga koy saafara ci moom, ñaata fan lay war a doon kooku? Bi ci des, waaw, tëjal boobu ñu dem.
Waaw, mooy comme wàllum njabar rek.
Waaw, dañ waaw.
Njabar moom mën na la tàqaleeg sa xel la. Ñii da leen di njabar pour yàqal leen, ñii da leen njabar pour dofloo leen, ñii da leen njabar pour teg leen feebar. Njabar moo xeetu njabar moo yaatu.
Waaw, dafa bëri.
Daa bu yaatu, mais ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, lépp lu la ci waaye dal ci wàllum njabar, soo ñëwee ni teggi ko.
Ah, waaye yow njabar moom nga xam ni ñëpp am na ñoo xam ne dañ koy muslu, yow nga ne bu mën a doon, yow boo dikkee da nga koy saafara ci kàttanu. Am na yi nga xam ne dama Yàlla jéggal ci wax ji, dañ koy def ci bopp néew ak yooyu ci armeel yi. Nga xam dañ koy suul, nga nit ki def loo xam doy waar. Kooku tamit bu agsee moom.
Day teggee ko.
Da nga koy day teggi ci kàttanu Yàlla.
Ndax nit a ko defoon rek, nit a koy dindiwaat.
Ah, yow Baye Fall, kon lii la xanaa li olof yi naan ki ko mën ak ki koy jéem kon du benn.
Doo dul benn sax.
Ah, kon maanaam kuy mbaxal ak daal kuy togg ceeb du benn.
Du benn, du benn.
Waaw, kon léegi nu yàgg ci daj dëpp gi nga xam ne ci la ñuy war a terminer. Xam naa war a dugg kon ci témoin yi. Mooy wàllum rab. Nga xam ni moom gaa yi bëri ñëwuñ koo laal. Te ñenn ñi buñ ko laal yi dóor yi tax na ba tax fi mu ne kenn wóolootu ci kenn. Te yow gis na ni ci yow ci moom ci nga gën a sawar sax. Kay ñu tuddoon léegi. Muy wàllum rab. Ñu bëgg na nga détaillé ñu ci rab yi. Bu dee xale bu jigéen la, parce que moo ëpp ci jigéen ñi li muy dal léegi, xale jigéen ñi. Nga xam naa rab yi ñoom lañ gën a yittewoo. Waaye gis naa ne am na ay jeegit yu muy dal.
Dëgg la.
Am na tamit góor ñi muy dal. Léegi bëggoon nga tasal ñu ko loolu benn par benn, bu ñu jëm ci benn par benn. Léegi bu dee xale bu jigéen bi nga xam ne dafa toll ci ndawam, nga xam ne rab da koo dal, kenn dootu ko mën a soxla. Ku koy tuwoo ci wàllum soxna sax, boo dikkee da lay gàntu wala muy def yow kenn xawul daal. Kooku su agsee naka ngay jëflanteeg moom, Baye Fall?
Waaw, wàllum rab dafa doon loo xam ne jamono ji daa bëri loolu yaatu, te xale yi jigéen ñi ñoom ñooy sàkkal seen boppi rab. Benn.
Waaw, ni ñuy sàkkal seen bopp rab noonu, ci naka la ñuy sàkkal seen bopp rab?
Benn, ñu ngi sol loo xam ne rab yi moom la ñu bëgg, dañuy teg ay xef, teg ay pirig.
Maanaam rab yi daal kon ñoom ñu saay rëy lañu bëgg.
Ndax ñoom xale yi jigéen ñooy nuru nuru ak soxna yi, ñooy nuru nuru ak jinne yi, di teg ay xef ak pose ak lu ne. Bu ko defee rab yi tamit dañu yaakaar seeni mbokk lan rek.
Waaw, kon rab moom day topp nit ba ci wàllum col mi.
Ba ci col mi.
Ndax ba pare col yi xaw a dang ak tuba yeeg yooyu, kon rab da ko yittewoo moom.
Da ko yittewoo lool, te ba pare leen def ci am mooy mag ñi dañu doon tere dox, am heure yoo xam ne kenn waru cee dox, te xale yi léegi heure bu leen neex la ñuy dox.
Waaw, léegi maanaam rab heure yooyu noonu. Dafa am na ñoo xam ne mag ñi dañ daan wax ni yoor yoor.
Waaw.
Ak timis. Ak diggu njolloor, muy maanaam 2 heures jëm heure yooyu wala guddi. Tam heure yooyu ñaan guddi am na borom loolu ci mën a leeralal yow.
Boo gisee mag ñi doon ko wax, ndax 2 heures foo toll 2 heures di nga dégg nodd.
2 heures guddi, bëccëg.
Ma ni bëccëg laa. 2 heures Diggu njooloo di nga dégg nodd.
Waaw, bëccëg, waaw.
Bu noddee si jàkk ji rek rab yi dañuy daw. Bu la fekkee nag nga sàgganu dana la dugg. Tàkkusaan tamit noonu. Timis tamit noonu.
Bu dee soxna bu ndaw bi.
Waaw, soxna si ndaw si, comme maanaam xale yi ndaw yi muy faral di dal ñu bëri.
Waaw, ñu toll ci àdduna,
rab bi leen di gis bëgg la nga toll si jànq mu nekk ak yow, di la géntuloo di sëy, di la jaxaseeg sa xel. Donc sax nga toog, bu dee da ngay jàng sax doo janoog école bi, doo jàng dara, sa xel foo rek la ci def. Soo ko nangulee nag mu dominer la, mu moom la. Soo ko xañee nag mu xañu sa bopp.
Waaw, ndax dañu gis ci yeneen kii, am na ci yoo xam ne ci ñi fajkati rab yi. Neen dañ naan la rab yi dañuy mariage ak yow. Loolu nag comme yow sa liggéey la, loolu nga bëggoon tamit nga leeraloon ci.
Non.
Bu fekkee ni ki xam dafa dal ba ñaan dafa mariage ak moom, wala rab yoo xam ne bëgguñu alxuraan. Te gis nañ yow alxuraan bi ngay moom nga utiliser, moom ngay faje rab yi. Kon foofu loolu moom naka la fay demee?
Waaw, maanaam rab yi dafa am ci xeetu rab yoo xam ne bëgguñu alxuraan ndax doon dul jullit. Rab yoo bëri boo leen boo preuve yi ngi fi, boo jàppee nit, boo jàppee rab, man damay ruqya jàng ci bopp bi tëri ay aaya, da ngay gis rab bi day yëngatu, day manifesté wu ci doomu aadama bi. Waaw, ñi naan nag rab day sëy ak nit, am na rab day sëy ak nit, mais rab du takk nit comme jëkkër ak jabar ni ñuy sëyee. Rab du takk noonu.
Ah, man de gis naa ñu ne loolu day mariage ak yooyu. Loolu day man gis naa ko. Xanaa kon ñooñu mooy dóorkat yi.
Dóor, ah, dëkk bi kat looloo fi bëri. Wàllum
Waaw kay, Baye Fall. Waaye rab bi léegi bu fekkee ne yow dafa topp xale bu jigéen bi noonu, pour nga tàggale ko moom mu bañ, yow naka ngay def ak moom?
Non, da dul bañ.
Ah kay, am na rab yu dëgër bopp.
Du bañ.
Am na yooyu, am na rab yu dëgër bopp sax.
Preuve yee ngi fii, man rab mënuma weesoo ak moom juróom-ñaari àjjuma. Ak rab nu mel a mel mel si doomu aadama.
Waaye yow àjjuma boobu ba tey, àjjuma nga xam ni ñëpp dañ ko ni kenn ñiy faj ñëpp, même ñiy liggéey ci lasaraar yëpp dañ koy daw.
Dañ koy daw.
Ndax ne àjjuma wala buñ ci laal boog ngoon gi la après juma, waaye suba gi duñ ko laal. Te gis nañ tamit, xam nañ tamit rab en général ki mu dal dëgg-dëgg, alxamis ci ngoon jëm àjjuma ci lay yëngu.
Yow, lan moo tax nga taamu àjjuma ci suba, àjjuma di ko traité ci àjjuma gi?
Danoo toogul ci lu wóor rek. Gis nga, boo toogee ci lu wóor, rab àjjuma googu war a mën a faj, ndax alxamis si ngoon lay tàqale ko nit keeg sagom jëm àjjuma. Seetlul ko ku am rab rek, alxamis si ngoon commencé na jaxasoo jëm àjjuma bi, boobu àjjuma bi jeex. Tànk julli wuñu juma àjjuma wala tàkkusaan, du ne si jàmm, day jaxasoo. Waaw, moo tax gis nga man mi faj rab àjjuma, awma ci benn qualité, te àjjuma moom la rab di toog ci nit, ci leen koy génnee ci nit.
Waaw, ba tey ci wàllum rab bi, am na ñoo xam ne tam dañuy gis ñu naan pour ñu traité rab bi, dañ koy reyal bëy wala xar, wala gis nañ sax ba ci nag. Léegi nag yow, ndax yooyu noonu yow da nga ko utiliser, yow da nga def fajee loolu noonu?
Waaw.
Maanaam ñi nga xam dañuy tuur deret.
Dañuy tuur
wala ba ci ay ginaar rek, ñoom yëpp daal, yow ndax da ngay traité noonu rab?
Damay traité noonu, mais tuuruma deret ngir ki may faj. Déedéet, damay tuur deret man ngir sama bopp.
Pour mu aar la yow.
Deret yi may tuur, ñetti ganaar, bu ñuul, bu xonq, bu weex, du ko romb. Rayu ma nag.
Loolu pour ki ngay faj la wala pour aar la yow?
Ki may faj de, ndax li may faj bu jógee ci ki may faj, ci man lay wuyu.
Kon loolu moom maanaam moo lay aar yow.
Moo may aar man, samay mbir la.
Léegi kon ku mu dal rek, kon dégg ngeen ko, leer na. Kon képp koo xam ne am nga problème rab, mu xale bu jigéen mu la jaaxal, ñëwal seet ci Baye Fall, ñu gën ko xam ci ma turu ma diggéen ji de caare ko en face mairie bi. Nga woo ko 77 677 81 10, baa nga woo ko 76 651 55 08. Baye Fall, waaw, bu dee ko xam ni góor la, maanaam xale bu góor, moom itam mu nekk toll ci diggu jamonoom, ñëpp war koo soxla, mu war a mën a jariñ ay waajuram, mu nekk ci liggéeykaayam, gis nañu loolu, mu jékki-jékki rab dal ko, wala mu nekk sax di jàng ba cité, mu jékki-jékki rab dal ko, nangootu faa jaar. Kooku su dikkee, nan ngay def ak moom, noo koy traité yow? Ñaata fan lay doon traitement bi tamit?
Waaw, man rab moom, traitement rab du ma si passé juróom-ñaari àjjuma.
Juróom-ñaari àjjuma.
Mooy sama traitement rab. Ak lu lépp lu la rab mën a def, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, danañ ko dindi ba mu set ci juróom-ñaari àjjuma. Waaw, rab nag day topp góor, ndax rab ku narul doon dara du la topp, amul ak yow njëriñ. Ki nar a doon dara rek la lay tëj. Te rab yi dañoo bëri xeet, ndax ñii rabu cosaan la ñu am, ñii rabu fekkaale si mbalit bi la ñu am. Ñi ci gën a dëgër bopp nag mooy rabu cosaan bi lay topp di la yàqal, ndax sa maama sampoon tuur wala moo sampoon xàmb, ngeen bàyyi xàmb ya, bàyyi tuur ya, ñu wëlbatiku si sët ya, sonal leen.
Waaw, kooku noonu moom su dikkee, fekkee loolu moo ko dal, nga xam ne rab yi cosaan la, wala dañ wax ne dañ koo ëmbaale. Li ñu olof naan da koo nàmp. Kooku su ko bu fekkee ni Yàlla dimbali nag moom mu dal ko, mu dikkee ci yow, ndax loolu mën nga koo saafara yow?
Rab bu nu nàmp boo xam ne dañ ko mooñaale ci biir, kooku kenn mënu ko saafara. Dañ koy calmer rek, kenn mënu ko saafara. Bu demee ba damm cër yi, ba rab bi damm cër yi.
Fekkee dara dalu ko, mu ngi dox, waaye da koy faral di ko daaneel. Soit mu di ko dal, gis naa ko xam ni des fois bu ko dalee sax day daw, ñi di ko jàpp.
Loolu du dara, loolu dañ koy saafara.
Waaw, dañ koy
Mais koo xam ne dafa judduwaale mu damm cër yi,
maanaam mu lafañ, mu téye benn cër bi daal.
Kooku kenn mënu ko faj.
Kooku kenn mënu ko faj.
Képp ku ne la da koy faj rek, day wax lu ko neex. Kenn mënu ko faj. Kooku noonu la ko suñu borom moo ñaalee ak rab.
Waaw, bu dee ki nga xam ne day tëdd guddi di gént wala muy gis di am ñuy waxal. Léegi-léegi sax muy dem nañ ci ba muy gis muy yuux wala muy daw wala muy def loo xam ne daal. Gis nañ sax ñoo xam ne dañuy dem ba ay mbëkk miir. Ñu naan rab yi dafa soxor ak loolu. Bu fekkee ne loolu rab bi tamit, bu fekkee ne kooku dal na ko, yow rab boobu noonu ñaata nga ko noo koy saafaraa boobu?
Waaw, mooy wàllum comme wàllum rab rek la, moom lay xabtal. Ñi da leen di xabtal, di leen dóor.
Waaw, lan moo tax rab bi di xabtal noonu nit ki, maanaam di ko mbëkkloo miir wala mu dugal? Am na sax ñoo xam ne leen duggloo sax ci sawara.
Waaw.
Man gis naa ko.
Rab bi la, ndax bu la
waaw léegi nag loolu, waaw, pour mu loolu nga calmer ko wala mu faj ko, ndax nag mën nga koo calmer wala da nga koy faj?
Dañ koy faj te nu ñuy calmer.
Koy set ba mu set wicc.
Rab bi tey bu waree mbëkkloo nit ki miir, rab bi day génn bàyyi nit ki dal ci miir bi. Bu doon dafa yéeg ci kaw étage.
Waaw, daanu.
Ay ba tey am naa ko fi ay yoon yoon. Bu dee ci kaw étage la jógee, su tëbee rab bi day génn nit ki, bàyyi nit ki dem.
Loolu lan moo, maanaam loolu lan mooy waral loolu di am?
Lan moo waral di am?
Rab di def noonu nit ki, doomu aadama, di ko xabtal ci yu bon yooyu noonu.
Xabtal boobu lu ëpp ñaar moo koy def. Ñii rabu cosaan moo leen koy def, ñii rab boo xam ni dañ ko booleeg nit yàq ko. Njabar la, boole la ak nit yàq la, boole ak rab mu lay yàqal, dañuy xabtal. Waral ngay gis bu jël boppam dóor ko ci oto, wala mu jël boppam tëb ci étage wala dara, nit ñi dañ ko xabtal, fekk nit a ko loolu loxo nit mën na cee.
Mën na cee duggaale.
Mën na cee dugg.
Moom maanaam mu ànd ak rab ak njabar.
Ak njabar.
Waaw, kon Baye Fall, mu mel ni li ñu cërale woon ci waxtu daa mel ni mu ngi bëgg a mat. Xam naa bu ñu tënkee rek, ñu sant tamit suñuy caméraman yi ñu àndaloon, sëñ Buuba ak Alaaji sëñ Mara. Ñu sant leen bu baax ñoom itam, nga xam ne ñooñu doon defal émission bi. Mara ak Buuba ci caméra yi. Wax dëgg Yàlla, technique bi rafet na, macha Allah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Waaye kon yow bala ñoo tàggoo, nga tënk yooyu kàddu yooyu noonu rek, ñu daal di tàggoo, ñu daal dugg nag ci témoins yi. Kon comme ni ma balaa ñoo tëj, numéro yi téléphone yi la ñu fàttaliwaat ba tey rek: 77 677 81 10, 76 651 55 08, Djiddah Thiaroye Kaw, en face maire bi. Képp koo xam ni teewoo nga ko rek, ñëwal. Boo essayé incha Allah, mbaa nga woo ko ci numéro yi, di ngeen jokkoo ci wàllum rab wala ci wàllum liggéey wala lu mën a doon. Xam naa li olof yi wax lay duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li, waaye xanaa kon dañ lay jéem a jox rendez-vous beneen yoon incha Allah. Di sant tamit ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi teew. Wala ñu bu ñu paree ñu door a dugg ci témoins yi nag, ñu laaj leen. Waaye kon ñu ngi sant la, gërëm la. Yow tëjal, ñu door a dugg ci témoins yi.
Sénégal, maa ngi sant Sénégal, sant ñëpp, képp ku ñuy déglu rek di ñu seetaan ci Baol Média TV bi, ñu ngi lay sant, di la jox sa wàccuwaay ci bés bi, di la ñaanal gudd fan ak wér, te Yàlla musal ñu si làmmiñ, musal suñu jabar, musal ñu si lépp luy lore ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Wasalaam.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum. Loolu la woon seen benn mbokk suñ bàcc Gueye moo leen ko doon présenté fii ci Djiddah Thiaroye Kaw, dalal ci Baye Fall, gën ko xam ci Cheikh ma déggen. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous incha Allah ci yeneen émission ak ci yeneen i sëriñ yoo xam ni ak faju cosaan, ñuy def faju cosaan. Leen jox rendez-vous. Li ma leen faral wax rek, fii ci Baol Média TV fi la lépp nekk, ndax bool képp kenn xam nga ne bool lépp ci la nekk. Kon képp ku am soxla rek, na nga abonné ci Baol Média TV te ngeen partagé nag, incha Allah lépp a ngi ci kaw ci kanam. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ziar ñi fi nekk ñëpp, di leen jox kenn ku ne sa wàccuwaay, di leen ziar yéen ñëpp. Ah, témoin bi moom, ki nga xam ne mooy Madegane Baye Fall, muy waaju baax, di sunu sëriñ, di sunu lépp. Waaw, moom daanaka amuñu fayam, ku baax la. Depuis tout tànk ba tey ñu ngi nekk ak moom. Waaw, mu jox ñu cër, jox ñu lépp. Waaw, muy ku baax a baax nag. Waaw, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Waaw, ndax daanaka presque ñi nga xam ne manqué woon na lu bari, daanaka jàpp na si. Muy ku baax a baax a baax, muy koo xam ne tamit mi ngi jàppale nit ñi, di jàppale xale yi, di jàppale tout tànk yi. Wax dëgg Yàlla, foo ko fekk nag, muy ku baax, muy ku oyof, ku am yërmande si nit ñi. Di ko ñaanal rek gudd fan ak wér. Liggéeyam bi nga xam ne moom la bëgg tamit mu gën a yàgg. Ah, dañ koy ñaanal rek nag mu yàgg fi lool te wér, te di gën a mën a jàppale ndaw ñi, di gën a jàppale nit ñi. Waaw, wax dëgg Yàlla moom muy ku oyof daal, ku baax daal, koo xam ne daanaka loo mën a yor ak loo ñàkkut a yor tamit, boo ñëwee tamit daanaka day taxaw si sa tawat, si sa feebar, si sa lépp, ba jàppale la si benn wér. Waaw, kon nag képp koo xam ne daanaka rab dalaa sonal wala leneen leneen sonalal rek, na ñëw fii nga xam ne mooy Djiddah Thiaroye Kaw, Djiddah Thiaroye Kaw, en face pharmacie bi, na ñëw fi rek. Waaw, boo fi ñëwee incha Allah sa tawat dina la jàppale. Waaw, te yéen ñëpp ki nga xam ne rab dalaa sonal rek, boo fi ñëwee incha Allah dina la jàppale. Muy ku baax. Aja, jaajëf waay sama gaay yi.
Asalaamaaleykum. Na ngeen def? Nuyu naa leen. Yéen si jàmm. Ngoog léegi nag si Fall la ñu bëgg a wax. Ah, Fall de xam ne dëkk nañu moom dëkk bu yàgg, te xam ne ko bu baax. Ne sama goro bee takk sama doom moo Fall, ñoo bokk benn ndey, te yàgg nañu moom. Waaye lu baax lay xam si moom. Jullit la, nit yi diina la, te liggéeyam tamit, ah, macha Allah. Waaw, wax dëgg Yàlla moom ku mun a faj la, ku mun lépp la si wàllu rab bi, si wàllu yëpp. Loolu laa am si wax. Suma goro la nag, suma lépp la, wax dëgg Yàlla, xale bu baax la te Yàlla. Waaw, liggéey bi nag gis naa ko muy faj lu bari, loolu moom gis naa ko, waaw.
Waa dooma laajee si Madegane, dinaa sawar pour tontu si Madegane lool, parce que Madegane sama xarit la, sama dëkkandoo la. Mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la, nekk nit koo xam ne nit ku woyof la. Te yaakaar naa ne tamit gis nañ fi tamit ay nit di ñëw, di jóge fu nekk di ñëw si Madegane. Ñu gis ko nag boobaak léegi mi ngi liggéey, nekk ci liggéeyam. Ay doomu aadama du jóge fu nekk di ñëw ci Madegane, Madegane di leen dimbali, di leen jàppale. Da ngay gis koo xam ne sax, da ngay gis koo xam ne yorul dara sax, mais Madegane moom mu faj ko Ni diw mi maa ko faj, moom loolu da koy neex. Ah, nit ku mel noonu nag du amee nag ñu gis ko mu mel noonu, muy faj ay nit, di leen dimbali, di leen jàppale. Kon yaakaar naa ne doomu aadama boobu tamit kooku dañ kaa war a dolloo njukkal, sawar ci moom, war ko mën a jàppale. Nun koy jàppale mooy mu ne nan lañ ko war a mën a jàppalee moom Madegen, mooy maanaam képp ki nga xam ne moos am nga loo xam ne mu leer na la da nga kaa soxla, mu am jafe-jafe si yow, mu leer na la te bëgg ngaa aajo boobu faju, yaakaar naa ne doo ñëwee ci Madegen dina la defal loolu ba loolu saafara, ba suñu borom dimbale ko ba loolu saafara. Parce que gis nañ ni ay nit di jóge fu nekk di bàbbeeku di ñëw si moom, parce que ñu nag moom ñooy nekk. Parce que nit ki booy wax da ngay wax lu naan la waxal dëgg, parce que gis nañ nit ñi di ñëw si moom par vendredi di mu leen di faj, di leen dimbali ci li ko xam ne moom la ko Yàlla sédde ak li nga xam ne moom la mën mu du ko def. Gis nañ ko daal mi ngi faj ay doomu aadama, doomu aadama yaa ngi ñëw si moom mu leen di dimbali. Ah, kon ku mel noonu tamit dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi ba muy mën di dimbali doomu aadama yi si darajey Seydina Mohamed. Ak waa ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax a baax.
Madegen wax dëgg Yàlla ku baax la, lu ngeen ko xam si Baye Fall, sama doomu ndey la. Ah, ku am diine la tamit, te taalibe Sëñ Tuubaa la, ndigal rek lay wéyee. Te moom xam-xam bi moom am na lu ko si Yàlla may soo ma si laajee, ndax loolu da ko doon si ay maamam. Papaam tamit affaire rab ak affaire sunguf moom ay jinne yooyu tamit am na lu ko si Yàlla may. Ndar ñëpp a ko xam, Abdalaay Fall, cosaanam Ndar la. Ah, moom ndax dëgg Yàlla xale yi boo ko fekkee xale sax rek naan moroomam la. Moom wax dafa oyof, wax dëgg Yàlla tamit ku oyof la, nitu qualité la, ku baax la, ku am taalibe, ku bëgg ay mbokkam. Bu yëgee sa jafe-jafe moom balaa mu am lu ko neex mu fajal la ko. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom xam naa ko si moom. Waaw, ma leen di sant di leen gërëm nag, Yàlla yàggal seen taxawaay. Lii bokk ci télé yu mag yi ni dem ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed. Baol Média TV bokk ci télé yi gën a mag ci barke Seydina Mohamed. Yéen Yàlla may leen wér, yàggal seen taxawaay ci barke Seydina Mohamed.